Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko doon amee rek chaque année. Weeru koor ñëw, ñu leen di defal ndogu mbër. Tey nag ñu ubbee ko ci Wouly, adversaire Lirou Diane. Wouly mi nga xamante ne moo fi daanoon Big Pato bu yàggul dara. Wouly mi xew ci jamono, borom waa lii neexul, borom nag yàlla sama xarit la. Tey nekk premier jour koor, ñu ubbee ko ak yow comme niñ ko doon defee daaw. Def nañ ko ak champion yu bari daaw, Lac de Guiers numéro 2, def nañ ko ak Sa Thiès, Balla Gaye. Tey nga am chance ñu ubbee ko ak yow, mu nekk ci weeru koor, nekk premier jour koor bi. Ñu fekk la nag tey sa kër, fas yéene waxtaan ak yow ci koor, fas yéene waxtaan ak yow tamit ci sa combat bi nga jógee ak combat bi nga jëm, ndax yaakaar naa ne ñi la jël interview yëpp laaj ñu la ci combat bi passé. Combat bi nga dëgg ma rek ci lañ lay laaj, waaye combat bi passé bëgg nañ cee ñëw laaj nga waxaat tamit ci Big Pato, ndax yaakaar naa ne sa copain la. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi suivre luttetv.com. Wouly, bëgg naa la.
Alhamdulilahi rabil alamina. Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sante Yàlla sunu Borom bu baax, di santaat Yàlla sunu Borom, di santaat sunu Borom bu baax, ndax lii lépp moom la. Di ko santaat, di du ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di gërëm sama ñaari waajur, sama ndey, sama baay, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waa Refane, di gërëm sama wasila sëñ Modou Xabaat Mbakke, di gërëm waa Refane ak waa Touba, di baalu ñëpp ak ci weer wi nu nekk, di baal ñëpp parce que vraiment bi ma amee combat, gis naa ni Sénégal yi doon ñaan na ci sama combat bi, bëgg ma am ndam. Kon vraiment ci weeru koor wi laay yéen di baalu ak ñoom ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, képp képp ku ma doon ñaan rek maa lay baalu ak, baal naa ñëpp ak di jaale aussi, parce que Lamine, tey da di bés bu tiis. Tey sax noonu dem entraînement, mais wax dëggu se la, tey mënuma entraîner, parce que wax dëggu se la, Cheikh Béthio moo fi jóge te ma bëggoon ko lool, parce que dafa bëggoon sama turandoo muy sëñ Saliou Mbacké. Te ku bëgg sëñ Saliou, bëgg naa la, mooy sama turandoo di sama sëriñ, doon ma ñaanal. Kon Cheikh Béthio bu ko fi Yàlla jëlee, dama koy jaale Sénégal lépp laa koy jaale, parce que Cheikh Béthio Sénégal lépp la. Tey vraiment bés bi daal doon na bés bu ma tiis, parce que Cheikh Béthio bilaay Lamine dafa baax, ma xam ko, bëgg ko ngir sëñ Saliou Mbacké. Taalibe mi yëpp samay xarit, ay ñoom Pape Gueye mi daal di ay Omar Ro, ay Maodo Ngom, waa taalibe mi yëpp di samay xarit. Kon maa ngi jaale Cheikh Béthio Sénégal yëpp.
Yaa ngi koy jaale Sénégal yëpp, ñun tamit ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Léegi tey nekk premier jour koor, comme ni ma ko waxee rek, Wouly, kañ nga commencé woor?
Waaw, alhamdulilah. Man nag Lamine, man avant koor gi doon naa woor, parce que Yàlla sunu Borom mootuma ko fay to dafa bëgg kuy woor. Dégg naa sax Seydina Mohamed doon woor chaque altine ak alxames. Moo tax man bi ma amee combat alxames ja, ma wooral ko, parce que booy jublu ci lef bëgg Yàlla may ci ndam, da nga koy wooral. Man alxames de dama woor, sant ko Yàlla, ne ko nag Yàlla sunu Borom, dama ne ci combat, mais tey dinaa la wooral, boo mayee ndam dinaa la wooraat. Ma bi Yàlla dogalee, Yàlla may ma ndam, dimanche li muy xat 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 ca guddi ga, bay naa lépp, naafi la ba set altine, ma wooral ko altine ba noppalu talaata ak alarba ba setaat ba di alxames ma wooraat ko. Kon aussi man xam nga yàgg naa commencé woor. Tey jii itam ma commencé woor gi fa ah wooto foofu fara bi, fas yéene koo wooral weer wi yëpp, jullir ko, ñaanal ko, sant ko, parce que li ma may Lamine, dama koy sant chaque jour ma Yàlla suñu Borom, alhamdulilah.
Léegi li ma lay laaj, maanaam laaju ma la sax, li ma laaj, li ma bëgg xam mooy bi nga amee ban at nga commencé woor weeru koor, ban année nga commencé woor?
Waaw, man nag.
Non, man moom suñu kër ba may xale ba tey dama doon woor, parce que suñu waa kër moom ay jullit lañu, di taalibe Sëñ Tuuba. Chaque weeru koor boobu man xale laa, man maanaam dama yëgg ku ma tam woor, dama ci yar sama papa ba may nekkee booy ba léegi. Suñu kër chaque weeru koor ñëppay woor, dama ci yaru quoi.
Mais bi nga nekkee xale, fan nga nekkoon? Réfane nga juddoo? Fan nga juddoo?
Réfane laa juddoo, Réfane laa màgge, fa laa jànge école bu am certificat, mu ñëw Dakar. Dakar man ay 2002 laa xam Dakar, ay 2002 waaw.
Kon mosoo jaar ci daara?
Non, jaarama ci daara, école laa def. Non, daara maa ngi fàttaliku ba may nekkee booy doon naa jàng arabe quoi, pas daara. Waaw, arabe, xëy wàcc ngoon jot. Mais ma amee 7 ans laa dugg école Réfane. Réfane laa jàngee bu am certificat, ma ñëw fa, ñëw Dakar.
Lan moo tax nga jàng ba am certificat nga bàyyi? Lan moo waral bàyyi bi?
Waa, parce que boobu sama yaay mu ngi Dakar ak samay mag yëpp. Yàlla dafa dogal suñu waa kër ñëpp teel a ñëw Dakar, man rek man nekkoon kër ga ak sama wujju yaay. Chaque école bu tëjee ma ñëw Dakar vacances yi 31 décembre, dama ñëw Dakar aussi vacances yi sama yaay. Dakar neex, même bi may dem sax wuti certificat boobu sax bëgguma am yaram la baal, ndax boobu Dakar laa bëgg a dikk, parce que danañ ñëw vacances Dakar neex, xam nga dem dëkk ba xaw a wet. Ma nag léegi boobu sama yaay ngi Dakar, ma nag léegi damay bay jàng dem Dakar si sama yaay.
Ban toj-toj nga mas a def école bi ngay jàng? Bi nga duggee école ba ni nga bàyyee, ban toj-toj nga fa mas a def boo xamante ni dóor nañ la dóor yoo xamante ni ba léegi ni mënoo koo fàtte?
Waaw, man nag doon naa xeex, mais école aussi maître yi dañu ma mës a bëgg, parce que dër bi ma doon dëroon, su ma doon réciter leçon dinaa ko mën a wax, dinaa ko mën quoi. Mais bu nu ma wooyee ci tableau bi pour ma réciter, dama fay ne di gëg gëg ba maître bi ne ma demal ak sa place. Aussi maître yëpp ma ba ñëpp laa neexoon quoi, doon moo ñu ma woon door aussi noo amoon ci man yërmande, ndax ni ma Yàlla di def nii mënuma wax, su may wax di gàgg, ndeysaan nu yërëm ma. Moo tax CI ba CM2 doublé wu ma, mosuma doublé chaque année.
Mais terewul tamit mas ngaa def tojaange boo xamante ni dóor nañ la ci wala loolu amul?
Waaw, am na. Directeur bi moom dooroon na ma ci door yoo xam ne ba tey sax léget baa ngi nii. Xam nga maître bu soxla woon quoi, door na ma ci door yu miti. Man moom bu jekk comme ça ni damay ga bëgg xeex dëgg, yegg a dëgër fit, xam nga, di xeex ak samay mag. Mosuma xeex ak sax sama ay morom quoi. Dama nekk foofu école ba di xeex, di bëre, di xam nga, di def ay tuyaange. Moo tax maître ba mos na maa door door yoo xam ne ba léegi ma yow nii léegi baa ngi ci man fii.
Léegi baa ngi si yow fii. Nga jóge fa ñëw Dakar, comme ni nga ko waxee, 2000, 2002, 2003. Bi nga ñëwee fi, lan nga doon def?
Jaay ndox, parce que boobu xale la, may jaay ndox. Ma jaay ndox ba 2003, 2004, Mbay Diouf boobu mu ngi bëre ay ñoom Ahmed Sène Souley Top ba Mbay Diouf aussi gis ma. C'est que man aussi Yàlla daf ma yëg a dimbali. Bi ma ñëwee Dakar nekkuma sax, parce que boobu seen moom yëpp a nga dëkk ci ay pakk, xam nga, ay pakk yi nga xam ne ay néegi baraag la woon quoi, fa doon dëkk. Mais Mbay Diouf un boobu mu ngi daan gaa yi nekk làmb ji, di daan ay ñoom Souley Top, amee seen dëkk Medina. Gis ma, ma neex ma, ma neex ko, mu ne ma dama bëgg nga ñëw fii ci man, dëkk si fii ci man, ma def la sama rak. Maag moo dëkkoon 2003 ba 2004, ñu ànd ci minaseer yi, fekk fa Gaston Mbengue. Gas na ko kii sa rak la, mu ne ko waaw, mu ne ko dinaa ko jox lam ci la ma joxe gaynde, ma daan gaynde, mu jox ma Yékini Junior. Bi ma ko jox sax, Gaston Dana menaceur yi Mbaye Diouf mi ma direction boobu mu ne menaceur yi wutal leen Mbaye Diouf de combat. Nu jox Yékini Junior boobu ñu ngi ko Ndiaye Angin, mu ñëw ci lam ji ëpp ma fuuf, ëpp ma doole, daan ma. Bi ma daanee nag Gaston boobu la am si man yërmande ne kii ñu ko jox ko doole. Léegi nag ci la may nag bés ni ko tey daanu nga, mais def naa la doom. Combat bu ma amati torop 2004 ba léegi mu ne combat bu ma amati di nga ci bokk. Sàkk combat may bëre di bëre di bëre loo tax fi mu toll ñëpp naan Mbaye Diouf 2, Mbaye Diouf 2. Ma dem ba 2007 2008 mu dugg ma ci championnat de lutte bi, man Thiat Boy Bambara, Ousmane Toucouleur, Jaguar. Ma daan Ousmane Toucouleur, Tidiane Faye daan Jaguar jël bu rëy ba. Léegi mag Tidiane Faye suñu combat ñu ñëpp di ko waxtaane. Ma ne ko nag Tidiane Faye nag laay wulee wulli ba Sénégal gépp am ne wuli naa ko. Foofu la kii bi ñëwee quoi. Waaw, far Yàlla dogal Tidiane Faye wuli ma nag. Léegi nag ma wulee, gars yi dama ko ñaawale quoi, wuli wuli boobu la ma tur wi kii quoi, topp foofu. Waaw, non, ñaari kalaaf la woon. Non, caat dama caat ñu ngi bëri en 2000, 2010, 2009. Caat 2009 la ñu bëri, ma daan ko parce que boobu dama jëkk a bokk kalaaf 2008, man Tidiane Faye, Ousmane Toucouleur, Jaguar. Ma daan Ousmane Toucouleur, daan Jaguar.
Yaa daan Jaguar?
Jaguar maa ko jëkk a daan. Waaw, Jaguar maa ko jëkk a daan. Tidiane Faye ci dama daane. Ba beneen saison ba Gaston dugalaat ma, man Thiat Boy Bambara ak gardien Gaston ba Ousmane Diouf ak doomu Jalaaw. Maa Thiat ba Boy Bambara ci la daane woon doomu Jalaaw Kaolack jël bu rëy ba. Caat boobu la nekk la mën a bëre, nu jox ma ko. Caat mii maa ko jëkk a daan, ma daan ko jël bu rëy. Caat ma daan caat doomu Jalaaw daan ma, comprends nga? Ma ñëwaat daanaat Ousmane Diouf waaw.
Léegi bi nga jógee foofu wuli doon nga daan deux combats sax, daanu benn, defaat deux wala trois daan, daanuwaat benn. Ñu dem ba benn moment Wuli mënatul a daan kenn. Wuli lan moo tax instant yooyu mënul woon a daan? Dafa bàyyi woon entraînement yi wala lan la woon? Nekk mbëru comédien nan dinaa la wulli face à face yi, loolu rek lañ doon xaar ci yow, nga ñëw tàngal face à face bi ñëw daan.
Non, man nag ku ma xam-xam ne pas comédie, c'est que man ni may waxee nii Yàllaa ma ne bindee ma saf nit ñi Sénégal yi, mais ku ma gis xam ne ay mbër laa bëreet. Caat bi ma ko daanee Sa Thiès laa jël. Sa Thiès bi ma ko jël maa ngi ci dynamique bu garaaw. Sa Thiès far daan ma.
Est-ce que xam nga yàgg Sa Thiès kañ ngeen bëri woon?
Ci combat Yékini Gris Bordeaux.
Date bi fam nga ko?
Le 26 juillet 2009.
Boobu maa ngi stade bu wulli.
Sa Thiès nag xam nga moom ñoom aussi sama xarita, mais seen bagage yenn saa yi dafa doy waar. Bi ma daanee Sa Thiès nag ci la ma commencé nag gars yi di ma daan di ma, mais avant may break Sa Thiès, caat laa daan ay Ousmane Touglo, Sagwaar, ay mbër, comprends nga? Mais Sa Thiès bi ma daanee nag ma ne ci problème, gars yi di ma daan di ma daan di ma daan, comprends nga? Su ma daanee tey soo ñu daan ma, xam nga aussi lam day tournoi yoo xam ne day am quoi boo xam ne boo ci jógee da ngay war a defaru, parce que Sa Thiès boo bi ñuy bëre boobu mu ngi doog a ñëw ci lam ji aussi, fekk ma ci dynamique bu baax, mu gën ma bëgg combat bi nga mu am doole ñëw daan ma. Parce que bi ma daan nag ci laa sama combat Sa Thiès daal ci laa commencé gars yi di ma daan BC waa.
Léegi dañu seetlu comme Sa Thiès bi nga wax ni, parce que Sa Thiès 2009 ci la dugg ci làmbu, 22 février, 22 février 2009 ci la njëkk a bëre. Après Sa Thiès gis nañ la ay xale ngay bëreel comme Tafa Mbër, bëri nga fi ak moom, Diène Kayra bëri nga fi ak moom, Armée bëri nga ak moom, Feu Rouge bëri nga ak moom. Lan moo tax léegi xale yi war a génn rek yow yaa leen di may fu ñuy génnee? Lan moo tax loolu? Xaalis moo tax loolu wala lan la?
C'est que dama amoon bëgg kii quoi, objectif bi man xale laa, Comme ñoom. Mais Yàlla dogal na ma gën leen a siiw, ma jëkk na siiw. Man soxoruma, même mbëri dañ koy wax Wouly boo ko daanee rek nekk takk. Man sama xol dafa rafet aussi. Nit aussi su la Yàlla mayee ngay nekk booy comme ñoom, mais nga gën leen a siiw, bu leen soxore quoi. Te it man moo taxoon bëgguma bëre benn pas. Ma ne man boobu xool booy bu ñu ne kenn mënu ko daan, man maanaam jox leen ma ko pour bëgg ko daan, parce que loolu sama objectif la woon quoi. Pas xaalis bi sax, mais boobu su ma neexoon am combat, mais man maa bëggoon di bëre combat choc. Bu bëgguma bëre combat bu yomb, maa bëggoon di bëre combat choc. Boo xoolee ñu ngi fi lim ñëpp, jenn ay armée, Alaaji Mbay fa ruus, comprends nga, ñooñu ñëpp ay champion lañu, ci man lañu jaare. Mais ku ma ci jël aussi, Yàlla day dogal nga dem. Mais aussi sama xol dafa rafet quoi.
Waaw. Léegi ñoom ñëpp ñu demoon ba jàppee la guy gu daar gi, ba nga jël Parisien, dañuy tëb combat yi ci des yëpp, sa diggante ak Parisien boobu, man ak yow ñoo àndoon. Tafa Mbër bi, waaw, Tafa Mbër bi.
Tafa Mbër dama ko, bi ma ko jëlee, ma entraîné ci ñëw mu daan ma, parce que boobu, parce que nit aussi boo bëggee dem da ngay jël champion. Tafa Mbër dama gis ne mu ngi daan, kenn daanu ko. Xanaa ne lii nii ma am nii dama ko yëg sentu. Moo taxoon chaque jour Lamine may bëgg a jël booy boo xam ne daanoogul, comme su ma daan rek dem takk. Chaque jour nag booy di ma daan. Bi ma jëlee Tafa Mbër daan ma, mu naqari ma nag, ma jël Parisien Ndar. Parisien ma jàpp ne maa ko mën nag. Bi ma daane nag Ndar, vraiment nag ma xam ne nag kii nag, waaw, ma ne kii nag du mbër bu ma war a daan nag. Vraiment doon naa jël ay ba ñu may daan, mais kii nag champion la quoi sax, parce que moom du ma ko xeeb, sama rakk la, sama xarit la, daan na ma quoi, mais champion la. Bi ma daan nag ma am carrément Lamine lu ma miti su boobu sax yow ñoo nekkoon te def naa sax la ma wax sax ca stade ba, du ma ko wax sax ci télé.
Xanaa xam nga nit ñi di wax, nit ñi day wax Wouly li mu wax daa ëpp. La nga wax ci stade bi, loolu boo ko génne woon sa kër fees, nit ñi dañ la fekk sa kër dóor la ba ngay bëgg a dee.
Parce que boobu xam nga loolu aussi mooy gëm Yàlla. Ak galaaj yi ma takkoon yëpp, est-ce que xam nga ne ndombo yi ma takkoon yëpp yëpp yëpp, ngëm la ma ngemoo woon, yére ba ma soloon ñawlu ko lépp keroog, lépp lu bokk ci lam faa ko bàyyi ci stade bi. Parce que aussi boobu moo na daanu. Xam nga yow keroog ñoo ànd dem Ndar, moo na daanu ne Lamine mii wóoluwuma ko parce que ñoo ànd. Mais yooyu yëpp dama xam ne mënu ne. Ma jël ak Big Pato. Waaw, Big Pato mbër la, mun naa ne Big Pato ma def galaaj, mais dama daanu jàpp ne lépp suñu borom la. Ma ne nag kii ma daan waruma daan, Yàlla ànd ak moom nag. May nag Yàlla nag la ma tax nga ànd ak boy bi keroog li ma stade bi, yéen ma ko Yàlla jégal, mais dama saalit.
Da nga saalit, waaw, te déggoon naa ci góor gi mu ne saalit xel la ci ñaan. Bu mu ñàkk kersa rek.
Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ponkol la de. Non, Cheikh Tidiane Sy, non, ñu ngi koy wax, mais Cheikh Tidiane Sy, billaahi, damay déglu ay waxtaanam, mais day waxtaan waxtaan wu doy waar. Loolu sax après man laa ko déglu, mais su boobu Lamine dama saalit. Yow képp yaa mën a wax gars yi keroog. Keroog damay dama gëm Yàlla. Keroog bi may interview may wax Yàlla lan laa ko def. Su boobu sama xam-xam moo jeex, mais nag su boobu Yàlla su boobu dégg na ma, xam ne kii jaam la te gëm na ma, te lii muy wax xeebu ma, mais damay ñaanale. Loolu noonu ñaan la te Yàlla nangu na ko, alhamdulilah.
Alhamdulilah, nga jóge fa jël Big Pato, mu nekkoon sa copain, ngeen ñaar ndeysaan fu nekk ngeen ànd fa, combat bi taxaw, fu nekk ngeen ànd fa. Des fois mu yóbbu la ci ay nitam, des fois nga yóbbu ko ci say nit. Dem na yaakaar naa ba yóbbu la ci policier bu mag bi, général bi, dem na ba yóbbu la fa, te loolu yëpp boobu combat bi mu ngi taxaw. Arbitre sifflé, nga dagg jéngi, moom mu dagg jéngi, ngeen dalante.
Merci beaucoup. Loolu la Lamine, loolu dafa am importance. Dañuy woon nit ñi ne leen lam du yëfi dof, du yëfi ngaaka, yëfi nante la, yëfi noobu la. Nit moo ngeen am combat, ngeen neexal combat bi, jaay ko, doo ko dépassé, doo ko wax wax ju ñaaw, comprends nga? Du la wax wax ju ñaaw.
Ba pare ngeen ne neexal lamb ji ba pare nekk ay xarit. Big Pato yóbbu na ba ci seen la Ousmane Sy, te boobu doo am combat, mu bëgg a daan, ma bëgg a daan, mais sportivement yi yóbbu na ma fa. Général bi aussi kontaan, ñu bokk añ. Général bi ne ko lii li ma taxoon nun nu jox la autorisation nga bëre, parce que boo nekkoon ci lamb ji di wax waxi dof, ñu la fiy wax wax yi dépassé, kon ñun dañuy retirer sa licence. Man aussi mu nekk sama xarit, dañu doon signature kafre, mais nag suur lamb yi, parce que añandoo, loolu mooy lamb. Ñu bay sax dañu wax naan combine la. Man leen pourquoi man li ma wax lu rëy lii, ma dinaa wax ci réew mi lu wax ju rëy ji may bay Big Pato yi ma daan. Big Pato aussi dafa tegoon ci défaite. Général bi ne ko bu la wuli daane nga woo ci làmb ji, moom itam daan ma la bëggoon. Mais sportivement dañuy kaf, dañuy ree, mais nag le jour du combat, le jour du combat la. Keroog ci suur làmb ji waxuma ak moom dane lamb ji jeex. Barke sëñ Saliou, bi mu dugg see stade waxuma moom, xool ma ko sax normal ma, mais suuru lam concentré wu sama lam, ñëw wane fula ak jom bu am ndam.
Nga daan ko, 2 jours après ñu gis ne yéen ñaar ngeen toogaat di reer, ma gis sa statut bi nga naan ko waa Big, man maa la def lii, dama ndëkk man de yàq naa sama bopp, waa ji da nga ko dóor ba mu ne.
Loolu fii la woon ci fi Arburaax ci ba Njaay moon doon jël noonu quoi, parce que boobu dafa dama ñëw, moom mu woo Baay Njaay, Baay ne ko wulee ngi ñëw fi nu waxtaan. Même loolu la Lamine dafa rafet. Ñu bëri nañu mag door ko ba niwi gaañ ko fi to bilam bi jeexee, ma ko big tànn la dooroon mu xam nga ñu expliqué woon quoi. Loolu mooy sport, loolu bëri yëpp a ci war a roy, loolu mooy sport. Parce que tey boo amee ni combat ngeen di def violence, même de tax sax sponsor yi du daw. Am na benn sponsor mais lekk iko dafa ma waxoon combat bi ni mu jégale, mais yaag Big Pato dina tax sax man ma ñëwaat lamb ji, parce que ñun sponsor yi dañoo bëgg lii nekk di waxtaan, nekk non violence, mais suñ leen joxee suñuy jookin ngeen di xeex di xuloo, du neex.
Kon sa combat léegi bu dañuy dagg combat boobu noonu, léegi dugg nag ci ndeyu mbili gi bi nga daanee, fekk Jamaïcain joxoon na avance Lirou Diane. Après yaakaar naa waxaale nga ak Jamaïcain ba jubóo ngeen ci prix.
Waaw, di sant Jamaïcain, parce que nga am combat bu toll ni Big Pato, mu jël risque jox Lirou Diane, jox ko avance, signé ak moom ne ko bu Wuli daanee jox ko xaalisam. Kon kooku yéene woon nga daan, daa bëggoon ma daan. Néewu ma nag man la àndat wala dafa xeex Big Pato, mais dafa bëggoon ma am ndam, comprend. Kon kooku dama koy gërëm. Moo tax bi ma daanee sax dama waxoon sax dama bëre Lirou Diane, parce que vraiment Lirou Diane aussi boo xoolee gëj na am combat, gëj na am ndam, parce que waxi yéen a may la baal ci weeru koor lañ nekk, mais waxi dof yi muy wax ak yëfi dof yi muy def moo taxoon bi ma daanee ñëpp ne ma buy bëre ak moom. Même ma sax boo xoolee bi ma daanee ñu ngi may laaj, ma ne man du ma bëre ay dof, mais à la fin Jamaïcain bu dee jox na ko avance am, ma ne garaaw naa bëre ak moom ngir Jamaïcain, parce que day may tas yaakaaru Jamaïcain.
Léegi nag combat bi taxaw na, Lirou Diane mi ngi ci roxam, mi ngi yëg ci duni di dem ci salle musculation, ndax nee na instant bi gii moo ko yor ak Kanté. Xam nga Kanté, Kanté mooy ponkal moom yoroon Balla Gaye wala xamoo ko?
Lirou Diane xaw ma ko, Kanté xaw ma ko, jam moo may woo, Kanté xaw ma ko, Jamaïcain moo may woo. Allo Jamaïcain, wala directeur général. Maa ngi nii ak Lutte TV. Yaa ngi en direct ak Lutte TV, Lamine.
Loo téye yow, loo téye ni instant bi, loo téye, loo téye?
Lamine sama kër Jamaïcain.
Maa ngi sama kër nii di ndogoog Lamine di lekk sama yàpp wala neexul. Kër ga laa ne nii ma ne maa ngi nii di lekk yàpp wala neexul rek boo set ak Lamine. Maa ngi sama kër waa maa ngi en direct nii. Waaw, ndogu mbër yaa ngi en direct yow. Yàpp waa ngi nii, yaa ngi en direct. Dibi baa ngi nii, yàpp baa ngi ay boset waa li neexu jàmm. Moo gën de moo xam nga liiru sama grand la Jamaïcain mooy woon ni après vidéo quoi. Liiru Jaan nee na gii moo ko yor ak Kanté, ñooñu ñëpp mën nañu ko entraîner. Man sunu borom moo ma yor, man Yàlla sunu borom laa àndal. Lamine, Liiru Jaan na gëm Yàlla sunu borom. Man ma dama war a sant gërëm ma Liiru Jaan na tuuna bëre boo yi fi ne ñëpp bëgg carrière kooku ci yoon day bañ.
Mais yow Liiru, gars yi di ko statut comme ni ñu lay statut, nga gis ko muy fecc def fi xew bu rëy, Balla Gaye teewal ko, jéey seen patron teewal ko, nga taxaw fi nan man la war a sant. Est-ce que ni nga xewewul Liiru Jaan xewewul noonu?
Lamine, xam nga man dinaa wax gars yi di ree, loolu sunu borom la, mais du ma def yëfi dof, du ma wax waxi dof vraiment. Xëy na nag bay na kaf, dinaa neexal quoi, dinaa neexal gars yi di kaf, loolu sax du neexal. Yàllaa ma ni bind normal, mais kenn du ma interview. Yow foo mës a gis Lirou Diane ñu koy interview bu dóor géwél di ko interview mu tëjee ko. Lirou Diane dootu ko def ci àddina. Lirou Diane maanaam Lamine kenn mënta yafal magat. Magat kenn mën ko yafal.
Liiru daa màggat.
Lirou Diane ba muy bëre man maa ngi refandi jàng. Magat kenn mënu ko yafal. Dem ci gi ak dem ci kante, magat kenn mënu ko yafal. Magat na boo xam ne Lirou Diane yax yi baaxatut, moo am doole vraiment.
Mais nag da ngay bëre ak moom te dalaa xam te xamoo ko, ndax nee na day dem Réfane te nee na dugg na ba seen biir.
Xam nga yooyu waxi dof yooyu, man vraiment aussi nit doo wax waxi dof. Maa ngi dégg léegi sànq mu ngi tudd samay waajur naan ay de dafa door yaayam ak ndax jabaram. Man duma ko tontu parce que man nit laa, yar nañu ma. Parce que man loo taxoon bi combat bi taxawee ñëpp ne ma buy bëri ak Lirou Diane. Waaw, Lirou Diane vraiment man yaayam sama yaay la, sama kilifa la. Du ma nekk ci télé bi mukk di ko wax lu ñaaw, comprendre nga? Man yaayam dama ko ma xam naa yaayam bu baax. Yaayam mu ngi tudd Ami Ngom la tudd, Ami Ngom mooy yaayam. Mais du ma ko wax lu ñaaw. Sénégalais yi aussi nanu ma jéegal, nañu xam ne man ki may bëreel c'est un fou, lépp la may wax, mais jéegal naa ko parce que di bëreeg nit di tudd ay yaayam ay jabaram, man wax dëggu si Yàlla, ah yaayam du ma ko wax dara lu ñaaw, sama yaay la, moo tax dama ko def comme sama yaay, comprendre nga? Lirou Diane ak vraiment dama koy comprendre. Xam nga booy rek le fou, nit ko xam ne wërul, lépp ngay dégg. Li ma taxoon man leen doo rek dof, mais nag boobu rek dof moom lu ngay dégg maa ko def. Fi mu ne moom dinaa muñ lu ne la may wax parce que.
Lu koy faj, lu koy faj?
Ay door xanaa, parce que vraiment man dama ko bëgg a faj, parce que Lirou nag vraiment damay bañ mu yéenu ay dalam, parce que dof na, mais dafa xam nga dof dafa bari façon. Lirou mu ngi ci nit ñi, mais du wax waxi nit, du def yëfi nit, dafa dof, comprendre nga? Nit mën ngay wax di kaf. Sénégal yi bëgg la nga neex leen te doo wax waxi dof, doo wax wax yoo xam ne Dina ci kay ba quoi. Man vraiment tey ni ma mel ci réew mi, Sénégalais yëpp macha Allah bëgg ma, di ma supporter, di ma ñaanal. Kon du ma toog ba tey jii Lirou Diane di ma waxloo waxi dof, du ma ko def.
Alaaji Mbay, bëri woon ngeen, nee na xew nga trop instant bi, waaye nag boo bëgg a xewi rek na nga dugg ci ay bagage am.
Wala min li neexut Alaaji Mbay daan ma bëgg ma mayaat rawaas, wala li neexut moo ma daan, du xaar ba ma ñaan ko rawaas mun na kàmmee rawaas, wala li neexut. Alaaji Mbay moom wax dëggu si Yàlla, moom aussi wax dëggu si Yàlla sama xarit la, nit la, day kaf day ree. Man dama bëgg ñooñu ay Alaaji Mbay.
Mais neen dafa xam sa sarax juróom-ñaari mbuusu ndox.
Loolu tax man dama bëri moom parce que dama ñaar mbuus ndox daa yomb, duma bëri ak moom. Alaaji Mbay daan nga ma sama sarax daa yomb kay, bëriwu ma ak yow, bëriwu ma ak moom.
Buuse tamit nee na day ñëw dal seen kaw yéen ñëpp.
Buuse sama xarit la, moom de dañuy waxtaan ci WhatsApp bi, moom aussi nit ku baax la. Nit ku baax la. Buuse daa def Buuse di day war kon bu ah yow Buuse yow da ngay war léegi. Waaw baax na. Buuse te nga toog États-Unis, foofu neex na de. Buuse li neexut nekk États-Unis di vocal di ñëpp di la boog moo gën ñëw fii nee door de. Buuse dama lay gaañ yow moom sama waay nga nag, mais toogal foofu rek sama waay ji.
Soo paree ci Lirou Diane kan ngay bëre?
Waaw, combat mag Lirou Diane nag vraiment Lamine, combat bu ñor la nag bak Sina Mohamed bu caaxaan jeexee ba rek des, parce que di bëreek nit ku wërul bu ñaan Yàlla mukk mu daan la. Moo tax sama combat ak Big Pato ni ma ko respecté dinaa ko ni gën a respecté. Dama ànd ak samay rakk ñoom BMW. Combat bi man du sama combat, combat mbiri reefan yi yëpp la.
Waa géej waaye tamit ñoom tamit dañ koy jàppale ndax Maguette Seck nee na doo ko daan.
Moom Maguette Seck dafa bëgg bës. Xam nga Maguette Seck dafa magat na ba pare nekk Seck. Magat la Magat, man dama bëgg moom parce que moom xam li mu bëgg wax ci télé bi wuli du daan liiru, mais Maguette Seck la gën a xam ne liiru maa ko mën, mais dafa bëgg su ma daanee liiru laaj ko. Maguette Seck moom du ma bëgg moom ci àddina. BM mi laa koy jox sama rakka, BM a ko mën fuuf. Man dama am rak yu bëri BMW, barke Seydina Mohamed ni mu naan a yóbbu géej mu duma ko daan ko, barke Mohamed ba doo ñaa deux. Maguette Seck du ma bëreek moom, moom moo gën a xam ne maa mën liiru, mais dafa bëgg bës, bëgg a wax combat bi sama combat la, mais ba ma ko mën. Waaye dogaloo ngay wax yow Maguette Seck ba ban mbër la fi daan? Double ma toola ko duma daan ko. Maguette Seck dafa xewi, comprendre, dafa daan Ndongo Lo ba pare mu xewi. Man Yàlla def ma ma xew, mu bëgg maa laaj na jël BMW. Lamine sampap Yàlla sunu borom kenn mënu ci dara. Ñoom nanu gëm Yàlla. Lii ma am Yàlla moo ma ko may, nit mënu koo yàq. Maguette Seck na gëm Yàlla. Waxoon naa la ne la Kara Mbodj laa àndat ak Sadio Mané. Léegi sama kër ñu ngi seetaan Sadio Mané tey woon na ma tey suba. Sadio Mané ma ne ko yaa xew de, buy tiit tey buy ragal fukki Messi la xaw ma du dugal tey. Waxoon naa ko tey, naa ko di ngeen door ñeenti bii ngeen di am tey, mais nag tey naa ko nag tey doo dugal tey, mais bu ñu demee ca final ba day dugal wala neexut. Sadio Mané tey mu woo ma di football woo ma, ma ne ko yaa xew tey, ñeent ngay di door, mais nag yow di nga football rëy tey, mais doo dugal, mais bu ngeen demee ca final day dugal wala neexut. Maa nag ñu xew waaw.
Youssou Ndoye yow lay jàppale wala Lirou lay jàppale?
Non, Youssou Ndoye mën naa fekk ma xew muy ànd ak Lirou Diane moo xam ne magat la. Lirou Diane na gëm Yàlla. Lirou Diane kenn mootu koo entraîné ba mu am doole. Lirou Diane moom ragaluma bu àndoon nag Modou Lo sax ak Ahmed Seye nag Balla Gaye bés ko bëggee rëy rek nañ ko entraîné. Magat mu kenn mënu ko entraîné. Lirou Diane léegi jëli sax parce que ñaar la boole nekk na mag ba pare Bopp bi wërul. Xam nga boo nekkee mag ba noppi wëroo, doo mën a am doole. Lirou Diane moo da am doole, na gëm Yàlla. Man xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw laa. Li may entraîné mënu koo entraîné. Di gërëm.
Waaw, gërëmal te nga loo koy mujjee wax après nga gërëm.
Di gërëm général bi nga xam ne moo jiite gendarmerie, parce que keroog waa gendarmerie dañu ma woo ne ma dañ lay yóbbu ci say CN nga entraîné wala neexut. Di gërëm ñi ma jàppale ñëpp, waa Refane, Baye Zal, directeur commercial Huile Jador, waa Lutte TV damay di gërëm. Tey Lamine, première bés ci koor gi ngeen ñëw sama kër, parce que yéen da ngeen maa jig, ma jig leen. Yàlla mooy boole ay nit. Sama combat ak Big Pato, da ngeen a bay mbëri yëpp ne leen sunuy jookin wul moo koy laal wala neexut. Lutte TV xew ànd ak man ma xew wala neexut. Di gërëm bu BMW, sama rak la, champion bu mag a mag a mag a mag la. BM aussi nañ ko bay xel. Combat bi combat Refane gépp la. Di gërëm aussi Tafaat mi nga xam ne mooy suñu grand frère ñun ñëpp. Tapha Tine ñu ngi déggante, ñoo bokk entraînement. Man combat bi waruma cee wane lu ñëwaat daan Lirou Diane. Di gërëm Sénégal yi yëpp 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 ñi ma doon ñaanal ñëpp. Ñu nekk ci YouTube bi, sama fans club bi nekk ci YouTube bi, maa ngi gërëm parce que vraiment damay déglu seen commentaire yi yëpp, ñu ànd ak man. Waa li neexul. Di balu ak ñëpp, di balal ak ñëpp, di santaat Yàlla sunu borom bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala seydina Muhammad wasalim. Man combat bi sama rak yi ñoo ko jël à charge, muy BMW, booy bu daanoogul. Waa BM, combat bi noo ngi koy waajale, yéen waa Réfane ñëpp ak waa Bawol.
Waaw, combat bi moom nañ ko waajal bu baax parce que Wuli du wuleem Réfane rek, wuleem Sénégal la. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Na ci contact, na ci am doole. Lirou Diane moom du xamee ne du yeboo xam ne Wuli da koy daan magateeg su ma jëlee ma daan ko.
Waaw, li neexul daal maga set moom daal lu jaan. Waa li neexut, ah boo li neexut Lamine, li neexut.